Yaa jara wayal, Mbàkke yaa jara.
Salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan à travers MPROD, may delluwaat di leen nuyu saa su ne. Nee naa ñi lay demee ci biir MPROD, man ak yéen li nga xamante ne mooy mbégteem safar, yóbbulum safar gi, ma ànd ceeg yéen chaque jour. Ma war a seeti ndaanaan tuddukatu Yàlla yi, jàngkatu xasida yi, macha Allah. Ku ci nekk ma fekk la sa kër. Yow nee naa la, yow mi nga xamante ne jàngkatu xasida nga, tuddukatu Yàlla nga, di tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nekk sa kër, toggal xaar ma te xam ne moo jógee fii dama ñëw ci yow. Tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy Géejawaay, fekk si fii taalibe Serigne Saliou, taalibe Cheikh Béthio, ki nga xamante ne Cheikh Béthio ko tarbiya. Boo musaana seen Cheikh Béthio, boo gëstoo da ngay seen ki nga xamante ne mooy Tawfekh Mbaye, mu toog ca wetam ba ni fi Cheikh Béthio jógee. Macha Allah, yal na Yàlla yokki leeram, tax ñu si barkeem. Doomam ji di Serigne Saliou Gueule Tapée, foo ko seen it da ngay seen ki nga xamante ne mooy Tawfekh Mbaye toog ca wet ga. Nee naa la tey dañoo ñëw ba Géejawaay seet ki nga xamante ne mooy Tawfekh Mbaye, di jàngkat di ak cantaakun, ñu xamee ko ci yoonu cantaakun gi. Tawfekh, nuyu naa la.
Asalaamaaleykum mbokki julli di mbokki taalibe yi, maa ngi wax ni jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké, di ñaanal sama Serigne, Serigne Béthio jàmm Serigne Saliou, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem. Di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi, di ñaanal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, di ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall ak njabootu Serigne Touba gi yëpp ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp, di ñaanal sama Serigne, Serigne Saliou Cuun ndigal mu gën fee yàgg te gën a wér. Jàmm di leen nuyu ak ñi nga àndal ñëpp, di leen ziare, di baalu ñëpp ak ci weeru safar bii, di baal ñëpp, di ñaan ñu teewe ko déwén yu bari ci barkeb Serigne Saliou Mbacké waaw.
Amin. Ni nga nuyoo noonu am na solo, waaye Tawfekh, ab jàngkat am na nu muy nuyoo. Dama bëgg nga nuyoo ma nuyoo ak jàngkat.
18 safar, ñun murit dañuy sawar, waaw waaw, mani lu mënti xew du teenu dem Tuuba, Sëñ Bamba ñu ñor ni dañuy safar, waaw waaw, mani tëral gileem, tëral sa xar, yow murit bi berndeel sa gan ci weeru safar, waaw waaw, yow murit ba ca Tuuba, ubbil sa kër te dalal sa gan ci weeru safar, mani génnal sa néeg ya jox sa gan te bu leen la jël ci weeru safar, mani te bul fa laajte lépp luñ fa jël, yow mi bàyyil mu dem ci weeru safar, waaye yow gan gi bul fa jël dara luñ la joxul, rusal ki tax nga ñëw ci safar, waaw waaw.
Nee na rusal ki tax nga ñëw ci weeru safar. Macha Allah, muy weeru am solo, ñu ci ziyaare ñëpp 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 ñëpp, di ñaanal sëñ Muntaxa Basiru, yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool balay sabri sëñ Mbàkke Maram, di ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall képp ak bépp kilifa, Yàlla defal leen jàmm, màggal gi ñu màggal ko màggalu jàmm. Nga buñ nee Tawfekh Mbaye ak weeru safar, lan ngay xalaat?
Waaw, Tawfekh Mbaye ak weeru safar, li may xalaat mooy sama sang bu tedd ba rek, Serigne Béthio jaamu Serigne Saliou. Ndax ku wax safar rek ak koo mën a doon ak foo mën a sa xel ci Cheikh Béthio lay dem. Depuis première ba léegi sama xel mu ngi nekk ci ni mu daan waajale yëf yi ci Zahir, ndax baatin bi du fi jóg mukk te day yokk. Sama xel ci moom rek la ne waaw.
Sa xel ci moom rek la nekk, nga jokk ci ki nga xamante ne macha Allah mooy Serigne Saliou Ndigal Thioune, di taaw ci Cheikh Béthio, ñu ñaanal ko Yàlla oyofal yéen bi ci kawam. Sa diggante ak Serigne Saliou Ndigal Thioune.
Waaw, diggante Serigne akub taalibe, ndax ñun amuñu dul Serigne Béthio te lu nu am mooma. Moo waral bi ñu wanee ginnaaw ci Zahir, ñu ànd ak Serigne Saliou Ndigal, di ko ñaanal mu yàgg fi. Sama digg ak moom nag diggante Serigne la rek akub taalibe. Lu jiitu loolu, maag moom sunu ñaari waajur a bokk ndey ak baay, muy ki jur maag.
Na leer yàkkan.
Maag Serigne Saliou Ndigal. Ndax ki nga xam ne mooy waajuru Serigne Béthio ak waajuru Alaaji Cheikh Mbaye ñoo bokk ndey ak baay, te Serigne Béthio waajurum, Alaaji Cheikh di sama waajur. Kon ci Zahir sama mag la, waaye yooyu yëpp dama koo jaay jëndee ko ak taalibe, ndax yoonu murit moom ak taalibe rek moo fi dox. La sa waaja woon Cheikh Ibrahima Fall, Sëñ Tuubaa amul mbokk, amul mag, amul rakk, amul jarbaat, amul ndijaay, taalibe rek ñu fas yéene koo doon ba faaw.
Waaw, am na solo, macha Allah. Li nga xamante ne ñu bari xamuñu ko woon, kon Cheikh Béthio mun na ne mag la ci Tawfekh Mbaye ba pare dellu nekkaat sëriñam, nga jaay lépp nag jëndee ko li nga xamante mooy ak taalibe bi. Am na solo, waaye mu mel ne safaru ren gi dafa am baatin bu doy waar bu ci am, ndax gars yi nee nañ dafa yemoo ko li nga xamante ne mooy mbas mi metti, ñu annulé fi lu bëree bari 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 bari, màggal yu bari annulé nañ ko fi, xew-xew yu diine yu bari annulé nañ ko fi. Mu mel ne ñu jaayante ba màggalu 18 safar gi ren daal di taxaw, ñu joxe ndigal dañ koy màggal. Gars yi ne dafa dëppoo ko, dafa mel ne fi mu ne nii jaayante ku tedd ki ak tubaab ga. Mu mel ne ren daal moo nekk safar gu 18 safar bu nar a yéeme daal.
Xam nga ren dafa yéeme, dama cee gis lu doy waar. Damay wax ni ku bëggoon a dem Màkka te demul, na dem Touba. Ku bëggoon a dem Màkka te demul woon, na dem Touba wër jumaa ja juróom-ñaari yoon. Mbootu Màkka ma nga Touba. Loolu moom suñ Touba ko bind ci xasida yi. Waaye daa yéeme ndax li fomm Màkka, fomm li xew yëpp, moo waroon a fomm màggal gi te fomm ko. Loolu nag na ñëpp def taxaw foofu, daal di def taxaw seetlu nag mbirum Sëñ Tuubaa. Lu mat a loolu nit ñi seetlu wuñ ko, waaye lu mat a seetloo ngoog. Li fomm fépp moo waroon a fomm màggal gi te fomm ko. Te dafa mel ni bi Sëñ Muntaxa joxee ndigal ni dañuy màggal, la taxoon nit ñi daw loola fi mu ne day daw nit ñi. Ku ne xam ne ni fi mu ne wàcce waat nañ lañ yéegaloon yëpp, wàcce waat nañ ko. Biñ jàppee màggal gi. Loolu nag buñ ko santee kuddul Sëñ Tuubaa, Yàlla nag sax daa wax ni bala nga maa sant, santal doomu aadama yi, ndax li muy def yëpp ci doomu aadama la koy jaarale. Loolu nag dama koy wax ngir woyofal ko ñi nga xam ne damaa tëb rek ni nañ sant Sëñ Tuubaa, ndax am na ñoo xam ne buñ ko déggee dinañ jàpp na ngaa bokkaale, fekk bokkaale wu ma. Suñ boroom moo dogal lim dogal jaaree ko ci Sëñ Tuubaa, moo tax man nañ ko sant, waaw.
Tawfekh, di ngay faral di durus xasida?
Waaw, dinaa koy durus, ndax xasida yi moom Sëriñ Tuubaa ci wax lim ci wax, képp kuy ab murit war nga di ko durus.
Waaye am na ci ñàkkul xasida boo xamante ne day nekk sa xasida ba mu te da nga koo féetewoo, maanaam loo xamante ne da nga koo bëgg.
Waaw, xasida ak midaadi de lu ma bëgg la.
Ñëwal ñu ci.
Midaadi wa aqlaami liman sa saal yama kama sa saal saytaana wal jahla wal xama. Xasaayid gu ma bëgg la moom midaadi.
Ndeysaan, am na solo, daa mel ne daa teel a daanu leer, macha Allah, macha Allah. Waaye Tawfekh Mbaye, mu mel ne màggalu ren gi bu ñu naxantewul, Tawfekh, daa mel ne màggal gi moom ren danga koo toj ci lu bees loo génne, mun ngeen ci ñëwaatal.
Waaw, màggal gi moom ren wax dëgg fa Yàlla, liñ ci war ak li ñu mën yëpp def nañu ko. Fi mu ne bu doon làmb la, dañ naan def nañ li ñu war a def yëpp, Yàlla rek ci des. Dina doon màggal goo xam ni ñi nga xam ni ñooy samay soppe dinañ xam ni màggal gu ma waajal la ci wàllu way, ci wàllu clip, ci wàllu bind, ci wàllu lépp. Dinañ xam ni soppe yi dinañ xam ni waajal naa ko. Te it maa ngi woo ñëpp janatu max waa lan demee màggal sama cant gu mag googu may def, maa ngi ciy invité ñëpp incha Allah.
Mu mel ne macha Allah, dégg ngeen kàddu yi am solo yooyu Tawfekh Mbaye yëkkati. Waaye Tawfekh Mbaye, daa mel ne Mbaye woyal gi nga woyoon sa sang ba di Cheikh Béthio moom Serigne Saliou, ba mu defaloon la teraanga gu réy googu, ndeysaan, tax na gaa yi gën laa xam.
Waaw, suñ Béthio sama lépp mooma, sama carrière tàmbali ma ba lépp rek ba ca fin ba moom lay doon, ndax lu ma am ci way Serigne Saliou ak lu ma ci mën ak fu ma ci toll moom moo tax. Maa ngi koy sant bu baax. Mbaye wayal boobu bi ma defee clip bi, laata kenn di ko seetaan dama koy def ci téléphone yóbbul ko ko, ñu toog ci néegam man ak moom mu seetaan ko, ni ma nangu naa li nga ci def yëpp, maa ngi ñaan Yàlla na wër àdduna. Waaw, loolu moo ma ko defal. Ay dogal la ma doon koo xam ni maay waykat bi mu mujj teral ci kaw suuf, maay waykat bi ko mujj bégal ci kaw suuf. Loolu nag damay wax ni matul sax ma koy wax lu bari, ndax lu ñuy gën a dem rek bu soobee Yàlla muy gën a leer, bu soobee Yàlla.
Mun ngay ñëwalaat ci Mbaye wayal bi léegi.
Sa werekaan bi moo jugati, way ko war na la, bind fi way fi sang bee, kon de Mbaay wayal nga am sa jën, ma am sama jën man.
Ne ku foog ni sa jën a gën kon dem baay wayal. Kuy jaay ko nekk ñaan nga jaral jarale lambun te ñun yaanu jaral dem baay wayal. Mbàkke Balla yaa jara way, ay Mbàkke Balla yaa jara kañ, kon dem baay wayal. Yaa jara wayal Mbàkke, yaa jara feccal Mbàkke, yaa jara way ba dee Sëriñ Saaliw waaw.
Ndeysaan, am na solo. Serigne Saliou, borom jàmm ak jamono, borom jàpp ndal ak lookaar ak xabaar ak njurul, bàyyi Serigne Moustapha Saliou, bàyyi Serigne Cheikh Saliou, bàyyi Serigne Mourtada Saliou. Macha Allah, Serigne Cheikh Béthio, loolu kooku lu ko waay way, macha Allah, day neex. Tawfekh, ngay taalibi Serigne Touba, di jànkatu xasida, di ak cantaakun. Tawfekh, lan la Serigne Bamba defal?
Laa Sëriñ Bamba dey li ma defal daa bari bari gog. Su ma ko dee xam naa ne suba ci heure bii dinañu fekk wala déwén ci heure bii, ndax sama baay dafa doonoon koo xam ni mu ngi woon ci waneen yoon. Serigne Touba dimbali ko ba tàbbal ko ci yoonu murit. Keroog bi mu tàbbee ci yoonu murit, daa ñaan Serigne Saliou ni ko damaa néew la njaboot gu góor, mu bëgg nga ñaanal ma ko. Serigne Saliou ni ko yàlla na nga ci dajeeg ndimbalum Serigne Touba. Sama papa mu waxaat Serigne Saliou ni ko damaa bëgg lu ma ci am tuddee la ko. Mu ne ko yàlla na nga ci dajeeg ndimbalum Serigne Touba. Fi ne man damay wax ne ndimbalum Serigne Touba ma wàcce kaw suuf, ndax mënoon naa juddoo feneen, waaye sama baay moo dem ci Serigne Saliou ñaan ko ko. Serigne Saliou ñaanal ko ne ko yàlla na nga dajeeg ndimbalum Serigne Touba. Kon man ci ndimbalum Serigne Touba laa wàccee jamono. Moo tax loolu rek buñ ci yemee doy na sëkk. Serigne Touba ñu defal lépp, ndax ci ndimbalam la ñu ganee jamono, ci ndimbalam laa tuddee Serigne Saliou, ci ndimbalam laay defee lii may def, ndax sama baay ko ñaanoon. Loolu nag maa ngi ciy sant sama baay bu baax a baax, ndax mënoon naa juddoo feneen di wax laneen baa ci ñeneen, waaye ndokk ba ma juddoo fii tudd Serigne Saliou waaw.
Macha Allah, am na solo, mais mbaay wayal bi continué waat ko ci kanam.
Ay Mbàkke yaa jara wayal, Mbàkke yaa jara feccal, Mbàkke yaa jara way ba dee. Serigne Saliou mooy ki nu teral, mooy ki nu sagal, lii lépp moo ma daal. Serigne Saliou li mu nu defal man de naa ko fi wayal, moom la may way ba dee. Serigne Saliou way leen kii, jiiñ leen kii borom xel koom. Man Tawfekh moom laay way, ay waay man ba keroog ba may dee borom xel koom.
Waa Tawfekh, ginnaaw ba mu jugee ci wax juree jooju nga wax, ndeysaan, li la Sëriñ Bamba defal, waaye li ñu Sëriñ Bamba defal dafa rëy. Nee naa la xajul ci émission, xajul sax su lu ñuy xëy suba mu ngoon ko foofu fi ak ay at. Mais Tawfekh, ñu gis nga génne tube bu am solo muy single, jëmale ko ci màggal gi. Foo tourné gars yi ñu koy snap, ñu ngi koy def ay vidéo TikTok, Instagram, Facebook. Xam nga fi ma jëm.
Safar gi. Waaw, xam nga loolu. Boobu ma Sëñ Tuubaa bi jot a génn, waaye kéemaan la. Waaye nit ñi nañ xam ne liñ dégg foofu li des a ko dàq foofu.
Dafa am loo ci way.
Waaw, ba dafa am lu ma ci way loo xam ni mooy safar gi.
Mooy jug di lan?
Jug di nañ ñu catu wala. Ah oui. Cant ak wanewu loolu yàlla rek ko ko xam. Réew mi nag ku fi sant ñu naan ma ngay wanewu, ñoo ko yey wane woo. Ñun li ñu am ku ko am dëkke wax nanu wax dana nu wax ba xutiku, waaye laata wax na nga jëf, te boo jëfee na nga wax li la yàlla defal. Xamal ni cel la di cat, wax ji donte cat la ci ñun jami kon de cat la li gën ni wax di yokku bu dee cat nan ñi catu, wax di yokku bu dee cat di cat di cat nan ni donte cat la ci ñun ee kon de cat la li gën wax di yokku bu dee cat ay waay nan ñu catu, wax di yokku bu dee cat di cat di cat nan ñu catu.
Wax di yokk bu dee cat, mu ne nañ ñu catu. Nee naa la ñun murit tiitar daa bokk si ñun, ndax sëñ Bambaay sama yaakaar ak tiitar la.
Cheikh rek laa gëm ak tiitar la. Kon tiitar daa bokk si ñun ak murit. Tawfekh, da ngay ñëw ci sa mot de la fin, après ñu doog a wax nag, ma doog la wax nag lan laa bëgg nga tëjalee ma ko. Ñi ngay sant ak ñi ngay gërëm.
Waaw, maa ngi sant ñi may àndal ñëpp, di sant sama sëriñ, Sëriñ Mbéthio jàmm Sëriñ Saliou. Maa ngi ñaanal Sëriñ Saliou mu yàgg fi, di wax sama soppe yëpp. Yow mii jami, maa ngi lay sant ndax keroog rek may tourné sama clip bi da nga bàyyi si yëpp ñëw. Sama ndijaay Medoune moom it ñu ngi koy ziare tey bég ci moom. Di yëgal ñëpp nag ni sorti album bi, incha Allahu rabbi, samedi lay doon ci station Amo 6, 17h30 rek. Maa ngi woo ñëpp foofu ci restaurant mag boobu, na ñëpp teew ñu ànd sant Serigne Saliou.
Macha Allah, sorti album bi samedi la fële ci Liberté Amo 6. Man it may santaat bu baax a baax a baax ñi nga xam ñooy jàpp sama combat, mais balaa loolu damay sant ki nga xam ne mooy sama tonton Medoune, nga xamante ne sonul ci benn yoon ak taayewul ci benn yoon, di ma kërcee, di ma teg naan ma nii la ak nii la. Xam-xam du doy, tubaarikàlla, macha Allah. Bu nekkoon ba Makka Kulibanta dañuy dem jëli ko. Nee naa la ñun fu ñu dem rek yokk suñu xam-xam ñu fa yóbbu, tubaarikàlla. Te ànd gi ma ànd ak yow rëccu ma ko nag, macha Allah. May kontaan bu baax a baax, di ñaanal sama waajur wu jigéen, suñu borom yàggal ko fi ak bépp waajur, di ñaanal sama waajur wu góor fa mu tëdd ca Touba Baqiya, bépp way doole bu ko fa fekk, bu mu fa fekk, ñi fa tëdd, Yàlla na suñu borom wàcce yërmandeem seen kaw, xaare leen àjjana, seddal leen seen yax ci biir suuf. Di nuyu nag bu baax sama papa bopp Cheikh Abdou Aziz Abo Madiana Mbacke Xidmatul Xadim, Baye Fall Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, waa kër Cheikh boo gépp, di nuyu waa Guy Mbind gépp, di ñaanal xalifa Serigne Bara, xalifa Cheikh Sidil Muxtaar, mu yàgg fi moom it tamit, di ñaanal kilifa diine yi, kilifa aada yi, Sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg lool, balay sa buri Sëriñ Mbàkke Maaram tëwéer, moom it Yàlla defal ko jàmm ak njaboot Sëriñ Bamba gépp, di ñaanal ñëpp jàmm, ñu màggale ci jàmm, ñibbi ci jàmm, daw ndànk, dal ndànk, dem safari ndànk, ñibbisiwaat jàmm, yendu fanaan. Tawfekh, lan nga bëgg a tëjee?
Waaw.
Ban air?
Air yi fi mu ne da sama bopp bi daa jaxasoo.
Damaa bëgg nga woyal ma benn olofal boobu te danga ko woy Sëñ Saaliw, nga tëjee ko.
Su ma doon oto, Tuuba laay miite, sama matricule mooy jërëjëfe Sëriñ Saaliw. E ay waay, man bu ma doon garab, fa kër Sëriñ Saaliw la nu may jëmbatoo, ndax ma dend ak xëy gawaay. E ay waay, man bu ma doon ndoxit, fa kër Sëriñ Saaliw lay far di bale, ndax ma dend ak ay nu waay. Ku dégg nag sama way wi xam ni ma am cofeel ci borom lagan Sëriñ Saaliw, dinaa ko wayeenu ne. Ay waay, Sëriñ Saaliw, dinaa ko wayeenu ne. Indil nënd, indi xalamit, indil ma guitare basse, borom jannatoo, dinaa ko wayeenu ne. Ay waay, Sëriñ Saaliw Mbàkke, dinaa la wayeenu ne. Jërëjëf.
Jërëjëf, macha Allah, am na solo. Kon ñu ngi leen di jox rendez-vous. Yow mii di jàngkat, tuddkatu Yàlla, di tëggkatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, toog sa kër di ma seetaan, xaar ma te xam ne jóge naa fii, ci yow laay ñëw. Ni la demee saay su ne, man ak yéen, mbégteem safar ci biir MPROD TV. Jaajëf.